Yaquudu dana womat iyaahuma ñoom ñaar, su mata yesul topp dana sang iyaaha moom jenn jigéen ja. Wa naxnu nun nuxibbu dana nu sopp iyaakunna yéen mbooloo mu jigéen mi le, yaa xóoru yéen jigéen ñi àjjana yi, wala nga ne yéen way rafeti bët yi. Wa anta yow góor gi tax waa da nga sopp iyaahunna ñoom, faqtarib na nga jegeñ lo. Saye boo takk ne ñoom ñëpp iyaa la ñuy tàmbalee, boo jokkee ya mel ne yaa ba jokkoon ci akraman yi mu daal doon man, muy iyaay man. Boo jokkee naa mel ne naa ba nekkoon ci akramana mu soppiku iyaana muy firi nun. Boo jokkee ka ci iyaa ji mel ne kaa ga ne kaaf ga nekkoon ci xadd xaddamaka mu daal nekk iyaaka muy góor gi nga jàkkaar lool. Boo jokkee ki muy jigéen ñi nga jàkkaar lool muy iyaa ki. Boo jokkee kuma muy ñaar ñi ngay waxanteel muy iyaa kuma. Boo jokkee kum muy mbooloo mu mi nga jàkkaar lool muy iyaakum. Boo jokkee kunna muy mbooloo mu jigéen mi nga jàkkaar lool muy iyaa kunna. Bu dee ñu fa nekkut boo indee iyaa boo ci delloo xoo rek mu dellu ci genn góor nga muy iyaahu. Boo ci delloo xaa mu dellu ci jenn jigéen ja muy iyaaha, mooy su mata iyaaha jële. Boo ci doolee huma muy iyaahuma, muy yaquudu iyaahuma jële. Soo ci jokkee hum muy iyaahum, boo ci jokkee hunna muy iyaahunna. Xam maanaam da ko jug rek benn yoon jotu ko tàqale, sësaleel la ñaar yi nga moom ak juróom ñi ngay wàqanteel ak juróom ñoo fa nekkul, waaye boo ko dee seet mel na ne naqari wute jàpp ci niñ la ko waxee. Baabul masdari lii mooy buntu al masdar. Waxoo moom suman lisim la muntasibun bu di aji nasabu, jaa boobu dikk na taalisan mbir mu aji ñetteel xorfan ci aada la daa tasrifi fi'lin te soppi fi'al. Baaxisan na nga gëstoonte. Masdar moom nee na moom lañu tudde al maf'ul mutlaqu, waaye nag njëkk la xam baatu masdar ci boppam. Masdar mooy baat boo xam ne day wane xew-xew ba te du waxaali waxtuwam xewe. Xam nga bu dee fi'al moom day wax xew-xew waxaali waxtuwam xewe. Niki nag boo nee darban ak dóor rek, mbaa xatalan ak rey, mbaa jaraxan ak jam rek, moom dangaa tudd rek xew-xew dóor mbaa jam mbaa rey, waaye mëne su caa xamaale waxtu wa xew-xew boobu amee. Te boo ne woon nag jaraxa jam na, mbaa xatala rey na, mbaa dara ba dóor na, dana wane xew-xew waxaali waxtuwam xewe, mooy waxtu wa jàll na. Kon masdar mooy baat bi wane xew-xew te du waxaale waxtuwam xewe. Léegi mën nga ko andi jumla nag nasab ko ñu koy ihraab yi maf'ul mutlaq. Moo tax mën naa lisim la boo xam day nasab, te bu dee ci aada yi tasrif buñu dee soppi fixal moom mooy dikk nekk ñetteel ba, ndax dañu indi fixal ba na war a mel ci almaadi teg ca ni war a mel ci mudaarihu, ñetteele na war a mel nag ci masdar. Ba ci téere yi ngay xoolee sax ñu koy wax mun jit mbaa xamoos dictionnaire yi nga xam ne nga ci gàggantikoo sax, noonu lañu aada woo def, dañuy indi baat ba na war a mel ci almaadi teg ca booy tëgg mudaarif ni war a mel, ñetteele nag masdar ma bu dikkee nu war a mel. Jox la ci misaal nga xawle ko ni gis wax nga ne wala ya méngoo na al amra mbir ma, yel yi dana ko méngoo wilaayatan ak méngoo, su ma xadaa topp xadaa jubal na, yahdi dana jubal alwara mbindeef ya hidaayatan ak jubal. Waliya noonu lay mel di almaadi, mudaarif ma doon yel yi, masdar ma nekk wilaayatan doon ñetteel bi. Bi ne xadaa jubal na almaadi noonu lay mel, yahdi noonu la mudaarifam di mel, ñu indi hidaayatan nag mu ñetteel, noonu lañ ko aadawoo indi ci tasrif wala ak xam la rek la ci. Waxoo moom ala qismayni nekk na ci ñaari xaaj, lafziyin ko jug baat wa faagoog dikk na, wa maanawiyin ak ko jug maanaa. Xaala wax na ko man ka nga xam ne xarafa xam na. Am na masdar mu ñuy wooye lafziyu, am na mu ñuy wooye maanawiyu, muy ñaari xaaj. Fa xay suma waafaqa foofi xam ne dëpponte naag lafzul masdari baatu masdar ba, kalimatul fixli baatu fixal ba, fa lafziyun kon lafziyu la duri bu xameef na ko. Nee na su fekkee ne baat bu nekk masdar moo ko fexal ba mu bokkal ci jumla ja, mbaa la mel ni fexal te mbokk ak moom ci jumla ja ñoo bokk benn yax, ñoo bokk baat mooy ñoo bokk yax, loolu kon moo tudd lafziyu. Nga xawle ko ni soxa ja nga ne surtout dox naa sayran ak dox naxwa daari cheikhina fa féetee kër sunu sëriñ, wa fustu te tuufu naa fawsan ak tuufu biridaa i xawsinaa ci ngërëmal sunu xettal. Surtout fi'al ak faaxil la, sayran nekk ma fawlu mutlaq nasabi fataa, waaye boo gisee sayran ak surtout ñoo bokk benn yax bi, tëgg gi rek a wuute, Surtout bàyyi ko ci saara muy fi'il maadin, sayran di masdar mi rek ñu wute ak tëgg, waaye yax bi moom benn la. Ba tey boo gisee fawsan ni mel ci fustu, faasa ak fawsan ñoo bokk yax, kee di tëggug maadi, kee tëggug masdar rek. Ak lu mel ne wa sallama tasliman ja nga gisan ci njëlbeenu téere bi, tasliman jaag sallama jooje ko jiitu ñoo bokk ab yax. Loolu la ñuy wooye lafziyun ko jug baat, masdarun lafziyun. Amma iza waafaqaha ndaal ndem dëppoo naag moom fil maana ci maana faqat dong, fa daaka loolee maana wiyun ko jug maana la xan na gog gaara na. Su fekkee dañoo bokk maana waaye bokkuñ bi yax nag, moom maanaam baatu masdar bi ak fexal ba mu bokkal jumla mbaa la mel ne fexal, tax du ne saa yu nekk fexal lay àndal, léeg-léeg mu àndal lu bokk te fexal. Waaye bu fekkee ne moog loolee mu àndal ci jumla ja ñoo bokk menn maana te bokkuñu bi yax nag, loolu lay tudd maana wiyu. Na mu xaw léegi mu doog sa wax ja nga ne jalastu jekki naa bi rida ànd ngërëm xoxooran ak jekki, ak xumtu taxaw naa wuqoofan ak taxaw tam jiidan ngir ak teral lil xal yi ñeel aji kawe ja. Soo seetloo xoxooran ji nekk mafoolu mutlax ak jalasa ji bokkal jumla mu jalastu ji ñoo bokk benn prix, waaye bokkuñu yax. Xam nga ne jalasa juloosan la bokkal ab yax, xoxooran xaxada la bokkal ab yax. Xumtu taxaw naa bàyyi ko ci xaama taxaw na moog wuqoofan ñoo bokk menn maanaa, waaye bokkuñu ab yax, ndax xaama xiyaaman la bokkal, wuqoofan waqafa la bokkal. Baabu zarfa yi zamaani, lii mooy buntub yaari sarafi jamono wal makaani ak béréb. Zarfu day firi ndab. Bu dee ci naxwu nag dañuy fekk baat boo xam ne day tegtale jamono nga xam ne ca la xew-xew ba amee, ñu tudde ko zarfu samaan. Te fekk baat boo xam ne day tegtale béréb, muy béréb ba nga xam ne ca la xew-xew ba xewe, ba tey ñu koy tuddee zarful makaan. Kon daa jublu baabu zarfi zamaani wa zarfil makaan. Mu gàttal waxin wi waxe ko noonu. Ak zarfu zaraf xaytu rii a foofu xam ne giseef na ko, imma du zamanin benn muy boroom jamono bila taraddudin ci dul déng-déngi, wa imma du makaanin wala benn muy boroom béréb. Ak zarfu nee na ñaar la, benn muy tegtale jamono mbaa muy tegtale béréb. Fa awwalun aji jëkk su man lisim la li zamani ñeel jamono, wa du tadammunin te boroomuk làmboo maanan maana li fii ñeel fii, muntasiban bu muy aji nasabu. Zarfu samaan lay wax naa day tegtale jamono te amee maanaam fii te atteem mooy nekk nasab. Moom nag bépp baat boo gis rek muy tegtale jamono mën nga koo def ci biir jumla nasab ko ihraabe ko zarfu samaan. Nga xawli ko ni ki sa wax ja al yawma tey jii, wal laylata ak guddi gi, summa bukratan topp suba, summa gadaatan topp suba, laa tasal bul dañ za fikratin di boroom xalaat, laa tasal za fikra daaneel way la. Wa saxaran ak saxaran bi firi njël, xatamatan bi firi marax, waqtan bi fi waxtu, gadan bi firi ëllëg, summa sabaaxan topp sabaaxan bi firi suba, wa masaan bi firi ngoon, abadan bi firi faaw, wa amadan bi firi ab diir, xiinan ak xiinan bi firi waxtu, wa maag lépp loo xam ne ashbaha niru na zalika loolee. Ka xawli ka ni sa wax ja muddatan ab diir, shahran ak weer, fa xusan na nga jàpp. Te laa andil limub ay baat yoo xam ne yépp jamono la ñuy tegtale, ne al yawma ak al laylata ba ba nga daanu si ci muddatan ak shahran. Man nga ne jiitu al yawma ñëw naa tey jii, day maanaam jiitu ñëw naa fil yawmi ci biir bis bi, wala qumtu al laylata, wala sallaytu al laylata, day maanaam qumtu taxaw naa fil laylati ci biir guddi gi. Ba aseey nag ci waxtan ak xiinan, nga leerlu ne waxtan ak xiinan dañu firi rek temps, jubluwuñ ci waxtu wu ràññiku. Buñ jubloo waxtu wu ràññiku niki 60 minutes dañuy jël baatub as-saaxatu. As-saaxatu day firi montar ba noppi di firiwaale nag waxtu woy 60 minutes. Amal makaani yu ndaal ko jug béréb ka, fa du tadammunin boroomuk làmboo la maanan maana li fii ñeel fii, su man mbir mu muy lisim bi nasbil am ku ni ànd ak nasabuk béréb ya. Darfu makaan moom nee na day tegtale béréb te it tey amee maanaam fii, foo ko fekk itam àtte mooy nasab. Waaye nag moom du caageenu Baat yi rek li béréb yëpp yëpp ñoo nangu nga def leen ci jumla daal leen di ihraabe darfu makaan. Am na ci yu ko nangu, am na ci yu ko nanguwut. Daañu ko leeral ci téere bi ci topp nooy takkee yooyu. Jox la ci benn benn nag ci darfu makaan yi nangu nga ihraab leen darfu makaan rek noonu ci jumla. Huna, huna bi firi fii. Huna boo ko ihraab da ngay wax darfu makaan la, luy ateem nasab, lu mu nasab ngay day ismu isaara, tax mu day junj fu jege. Amaama bi firi një, xalfa bi firi gannaaw, ma waraa ànd ak waraa bi firi gannaaw, xuddaama bi firi një, fawqa ak fawqa bi firi kaw, taxta bi firi suuf. Zid dollil tilqaan ak tolloo, niki tilqaa al masjidi. Xinda ak xinda bi firi fa nangam, ak isaa ak isaa bi firi fa tolloo, wa xidaa ak xidaa bi firi fa tolloo. Yett yi nee nañu seen maxnaa soriwut: tilqaa, isaa, xidaa. Ki boo nee isaa al bayti wala xidaa al masjidi ñooy bokk maxnaa, fa tolloo nangam rek. Sàmma ak sàmma bi firi foofale. Sàmma ngay njëkk wax ne zarfu makaan la, loo koy xame nga ne mooy li tegtale barab, ba teem nasab, lu mu nasab ngay day ismu ishaara, te ismu ishaara yëpp naa nañ leen, moom day junj fu sori, xanaa nag moom di junj fu jege. Wa maag la nga xam ne ataa dikk na mushbiha haza mbir muy aju nuru lii, tamma mat na. Nee na yi mu la wax nii misaal la ci darfu makaan ak lépp lu ko nuru. Baabul xaali, lii moo di buntub xaal. Ismun lisim xawaa boobu làq na nasban nasab, mu fassirun ju di aji firi li ma ñeel la nga xam ne xafiya nëbbu na minal xay aati ci ay melo, wusima màndargaaleef na ko xaalan mbir mu muy xaal. Xaal moom lisim lay doon, njariñam nag mooy gannaaw ba nga waxee wax ba def na xam la nga ci jublu, waaye day am melowu làqu ci biir woo xam ne nag baatu xaal ji bu dikkee moo koy leeral. Xaal nag daa bokk ci yi nga xam ne seen àtte mooy nasab. Nga xam ne que ni sa wax ja nga ne tuftu wër naa baytallaahi néegub Yàlla ba jàll màgg na, xaafiyan mbir mu may aji fandaañu. Fandaañu mooy ñàkk sol dàll. Soo yemoon ci wër naa kaaba ga rek dana wax, da nga wax wax ju leer ju ñu xam, waaye nag daañu umpale ba nga koy wër nga sol dàll wala solo dàll. Boo waxee xaafiyan ñu xamee ci ne kon booba soloy dàll, xam ne xaafiyan xaal la ci tu. Xaal loo koy xamee mbir ma day jógale mbir moom nangam lu baateem nasab lum nasab fataa. Tuftu moom miin nga ko fi'il ak faa'il la, bayta nekk maf'ul bihi tey mudaaf, allahi nekk mudaaf ilayhi. Wa surtu te ma siyaare rawdatan nabi rawdu yonante ba maashiyan mbir may aji dox ak tànk. Xaafiyan jee moom mooy ñàkk sol dàll, maashiyan ji nag mooy dox ak tànk, xam ne ba muy dem boobu warut, te ne siyaare naa rawdu yonante bi dox ak saa tànk. Surtu fi'il ak faa'il la, rawdata nekk maf'ul bihi tey mudaaf, annabi maashiyan nekk xaal ci tu. Ak wajaa dikk na xibbi sama soppe raakiban mbir mu muy aji war, mu taw wajan mbir mu muy ku ñu ndëppal. Jaa fiilul maadin la, ñu binaa ko ci fataa, xibbi mooy faaxilam lu mu rafaaye dambu nattale ci li njëkk yaay mutakallim tey mudaaf yaa. Raakiban xaal la ci xibbi, mu taw wajan ba tey xaal la ci xibbi, mooy sama soppe ba ñëw na war ba noppi sol mbaxana mu rafet mu jekk. Waxat tamallaktu moom naa aljawaada naaru góor wa musrajan mbir mu lu ñu takk teg. Maanaam moom naa naaru góor wa ndax dafa ràññee ko, ba ma koy moom nag fekk mu amek teg. Tamallaktu fi'il ak faa'il la, aljawaada di mafoolum bihi, musrajan nekk xaal ci aljawaada. Ak wayasalu dana laaj almuridu taalibe ba cheikhan ab sëriñ kayisan mbir mu muy aji ñaw. Foofu nag moom li ñu xamal ne kayisan xaal la ci almuridu mooy rek béréb bi ñu jànge xam ne xaal la ñuy jàng, waaye bu tul loolu da ngay defee ne kayisan naat la ci cheikhan, xam ne sëriñ bi mooy ñaw, waaye li bëgg wax fii mooy taalibe bi ci boppam mooy laaj sëriñ ba, te moom taalibe bi mu nekk ku ñaw ku yeewu, na muy laaje wane na ko. Xam ne yasalu fii lu mudaarifu la, almuridu ji mooy faaxilam, cheikhan di mafoolum bihi, kayisan nag nekk xaal ci almuridu. Waxisan na nga xiyaas kullama lépp loo xam ne ashbaha niru na zalika loolee. Dalaa jox ay benn benn ci ay misaal mu ne la ak lépp say boo xiyaas ca lépp lu mel nii. Wala yakunu du nekk alxaalu xaal illa nakiratan ndare di nakira wa fadlatan tey ndesiit xinda nuxaati fa way xam ya naxu alxiyarati ña di ay tànneef. Nee na xaal Foo ko fekk moom nakira lay doon, mbaa bu doonee maxari dañ koy taawil ci nakira, daañu ko leeral ci téere bi ci topp. Te it day nekk ndesiit. Ndesiit mooy yee tax daal ñu wax ne jumla am na, du ca doon kenn. Yee tax jumla mat moom day nekk fi'l ak faaxil mbaa mubtada xabar mbaa loo xam cosaan la lool la woon. Moom nag moom du doon kenn ca yooyee, di teewu ko am njariñ lool nag, waaye du ko tax a doon nag kenn ca yooyee. Wa saaxibuha boroom xaal lay sa yëkkoon du nekk xaaliban ca la gën a not, maanaam ca la gën a bari, illaa muharrafan ndare ji lu ñu maxrifaal. Boroom xaal moom day safaanoog xaal, xaal ci boppam day nekk nakira foo ko fekk mbaa ñu tawil ko ci nakira. Boroom xaal nag moom daa war a nekk maxrifa, su demee ba mën a nekk nakira daañu ko leeral, faaw day am aji daganal ju ko ko may. Boo seetloo xaafiyan jee boroom xaal ja mooy tu, te tu xam nga damir la, te damir maarifa la, mooy gën a leer ci maarifa yi gannaaw baatub Allah. Boo xoolee machiyan ma ngay xaal ca tu, te tu damir la. Boo gisee raakiban mu tawajan ñi ngi xaal ci xibbi, te xam nga xibbi laaf gi mu laaf damir muy yaaji moo ko tax a doon maarifa. Boo gisee musrajan xaal ci aljawaada, te gis nga aljawaada dafa taara, taara gaa ko tax a nekk maarifa. Gis nga kayisan xaal ci almuridu, te almuridu dafa taara, taara gee ko tax a nekk maarifa. Wax ak suñ ab safaan nag xat yëpp yu nu amaana mu bir. Safaan mooy boroom xaal nekk nakira, waaye kooku nag moom ni ma ko waxee léegi day am lu ko ko may, waaye du jekki-jekki rek man ko. Daañu ko leeral ci téere bi ci topp incha allah. Baabu tamyiisi, lii mooy buntub tamyiis. Tamyiis baat bi day firi ak ràññale, waaye am na luñ ci jublu moom la ñuy bëgg a wax. Ismun lisim xawaa juj làq na nasban nasab, mu fassirun ji di aji firi li ma ñeel la nga xam ne xafiya nëbbu na mina zawaati ci ay jëmm, sama yëkkatiku na tamyiisan mbir mu muy tamyiis. Tamyiis daal lisim lay nekk boo xam ne ate mooy nasab, di ko wutaleeg xaal nag mooy xaal moom day leeral aw melowu làqu woon ci wax ja. Tamyiis nag moom day leeral jëmm ja nga xam ne moom lañu xamutoon mu làqu ci wax ja. Kon tamyiis day leeral jëmm ju lamu xamuñu ko woon, mu leeral ko bañ xam ko. Xaal nag moom aw melowu làqu la daa leeral. Naxu xawli ko nuroo sa wax ja nga ne tasababa sottiku na aljamilu aj rafet ja xarqan ci aw ñaq. Kooku nag xaraqan moo doon cosaan, mooy wee tax ñu def ko xarqan rek. Xam nga boo nee aj rafet jaa ngay sottiku day jaaxle, ndox mi sottiku mbaa ko nur miin nañ ko, waaye aj rafet ji sottiku daal moom duñ xam jëmm ji lu mu doon. Nga ne ciw ñaq lay sottikoo, maanaam aw ñaqam rek mooy sottiku. Cosaan la moo doon tasababa xaraqul jamili, dañ ko wëlbati rek waaye loolu moo ci doon cosaan. Ak wamtala ate fees na alman si lu kër ga xindi fa man risqan ci wërsëg. Mais saa kër ga fees na dell, duñ xam lu mu feesee. Kon faaw nga indi tamis ndax mu leeral jëmm ja nga xam ne moo feesal kër ga. Boo ne risqan ci wërsëg ñu xam ne kër ga daa fees ak wërsëg. Xam ne kon risqan ji mooy tamis ji, liñ koy xàmmee mooy prix mu dee jógale ci nangam lu aateem nasab lu nasabi fataa. Ak wax tibtu tey naa nafsan ci bakkan. Cosaan na moo doon taabat tey na nafsi sama bakkan, dañ ko wëlbati rek. Kon boo nee tey naa ci bakkan day nekk waxin wu yéemu. Ngay wax tibtu fi'il ak faa'il la, nafsan tamis la ci tujji, waaye nag taaba jee ko nasab dëgg-dëgg moom. Waxtaraytu te jënd naa ishrina 20 raqabatan ci ay jaam, tan faamu nii yooyu danañu ma jariñ fii kulli hiin ci bépp waxtu. Ishtaraytu fi'il ak faa'il la, ishrina nekk mafoolum bihi lum nasabiya ndax dañ koy yéegal jam muzakkar, raqabatan nag tamis la ci ishrina. Kooku nag moom day tamis ab lim, xam nga ab lim moom boo ko tuddee te waxoo la ñuy wàññi du neex xam. Kon boo ne woon jënd naa 20 ñu xam 20 lan la. Boo waxee la nga jënd nag muy lan la ci ay 20 nag, loolaay nekk tamis bañ mën koo xam. Ak wada sharifu jile aji tedd akramu moo gën a tedd min ka ci aban ci baay. Aji tedd ji moo la gën a teddale baay lañ bëgg a wax. Ngay wax za ji mubtada la, asharifu bu la neexee naat la ci za, bu la neexee badal la ci. Nga jàpp nag ne ismu isaara boo ko dee booleeg baat bu mu àndal di ko firi te fekk mu taara, xam ne kon laafu ko, benn mu cay naxat mbaa mu cay badal. Boo ne woon za kii asharif mooy aji tedd ja, kon saa day mubtada, asharifu nekk xabar. Waaye ndegam na nga ne wa da sharifu jili aji tedd rek, xam ne kon za ji mubtada la, asharifu nekk badal ci moom.
mbaa naxat. Akramu ji nag mooy doon xabari zaaji. Min ka nekk jaar majrur aju ci akram, aban nekk tamyiz ci akram ji. Ak wa innahu te naka moom aksaru moo gën a bari min ka ci yow adaban ci teggiin. Ba tey inna ji xoo ji mooy lisimam, aksaru ji mooy xabaram. Adaban nekk tamyiz ci aksaru, min ka nekk jaar majrur aju ci aksar. Wa huwa moom tamyiz laa yakun du nekk illa ba'da tamaami jumlatin ndare ci gannaaw matu jumla. Fa xaawil na nga sàkku rus dan jub. Lay tax jumla am muy fi'il ak faa'il mbaa mubtada xabar, xaal tamyiz ñoom duñ ca doon kenn ca yooya. Day ñëw rek mot li wax ja. Teew leen am njariñ lool nag, ndax nee nga kee day fekk aw melo wu làqu woon mu leeral ko, kii nee nga day fekk jëmm ju xamutoon mu xamle ko. Kon biñ ne gannaaw matu jumla ja la ñuy ñëw, dañuy wane rek baat yi formé jumla ja ñoom duñ ca doon benn, waaye du tee nag ñooy mot li wax ja ba mu leer. Baabul mustasna, lii mooy buntub lañu settee. Lañu settee mooy lañu génne. Daañu ko misaale bu aw weñ duggoon ci am soow, nga jël sa baaraam seppee ko ko, mbaa jël as kook mbaa kuddu seppee ko ko. Soow ma xam ne ca la weñ wa nekkoon nga génne ko ca, moo tudd al mustasna minhu, lañ settee ca moom. Weñ wa nga xam ne moom nga génne moo tudd al mustasna. Sa loxo bi nga ko dindee mbaa kook sa mbaa kuddu ga moo tudd adaatul istisna, jumtukaayu settee ga. Xorooful istisna yi arafi settee ga xaawun juróom-ñett la, wala xaawun xaala rek mu xamal guddi guñ neenal fii xaddi man ci limub ka nga xam ne yusta amalu def na jëfandikoo bi xawlihi ci waxam. Jumtukaay yi ñuy settee juróom-ñett la, ndax dafa bind xaalonk te xaalonk ma juróom-ñett. Daa wax muhmal guñ neenal mooy xaalonk goo xam tomboo ko rek ma juróom-ñett. Waxee ñoom illa mooy illa, suma xayru topp xayru, wa siwa ak siwa, xaasha ak xaasha, sawaawun ak sawaawun, wa xalaa xalaa, xadaa ak xadaa, suwa ak suwa. Waaye yu andi na yépp, illa muy benn, xayru muy ñaar, siwa ñett, xaasha ñeent, sawaawun juróom, xalaa juróom benn, xadaa juróom ñaar, suwa juróom ñett. Yooyu mooy jumtukaay yi seetee. Tumal lës yi topp la nga xam ne baadal xoroofi nekk na ca gannaaw araf ya, yaxtalifu dana wóote ihraabuhu ihraabam min ajli moojibi ngir aji waral uli fa joj mi neef na ko. La nekk ci gannaaw araf ya mooy la nga seetee. La nga seetee lay wax naa nañ koy ihraabe du bokk. Léeg-léeg mu dikk atteem doon lee, léeg-léeg mu dikk atteem doon leneen wala leneen. Kon dañ lay bëgg a wax rek lan mooy atteeb la nga seetee mu topp jumtukaay yi seetee ja. Ita ata ndéem dikk na alkalaamu wax ba mujaban mbir mu luñ saxal tàmmalool mat na, fastas ni kon na nga seetee bi illaa ci illaa naasiban mbir mu ngay aji nasab yaa fataa yoo cam si. Doo mën a wax isal kalaamu ndax isaa day jumtukaay sart te kon day dugg ci alkalaamu mubtada. Doo mën a wax isaa ata jële jege seen ci sa bët ba noppi teg ci alkalaamu ndax kon faaxil day jiitu fi'lam. Da ngay nattale beneen ata ci diggante isaa ak alkalaamu, xam ne alkalaamu day nekk faaxil fi'al bu ñu asaf, am na talib ata yaa ko fi tollal diggante isaa ak alkalaamu. Loolu daañ ko faral di wax léeg-léeg ngir nga jàpp ko. Daa bëgg a wax ne bu fekkee ba ngay seetee illaa daa fekk wax ba mat te sax. Wax ba mat mooy tudd nga mustasna minhum lañ seetee ca moom. Sax ga mooy amul dàq, amul tere, amul laajte. Gannaaw ba boo seetee illaa la topp illaa di mustasna ba da nga koy nasab. Naw xawle noo sa wax ja nga ne taraddada dengi dengi woon na malal imaam yi mbooloom ilimaan ji te mooy yonante bi la dal islam fa lislaam ja door ne illa ababakarin ndare Ababakar. Da nga ne notable yi muy kilifa yi ba leen ku baax ki di woo ci lislaam dañoo njëkk a déng déngi, ñee nangu door a nangu, waaye kenn ku déng déngi wutoon amu ca. Nga ne ba mu des Abubakar, Abubakar rek moom moo amutoon déng déngi. Ngay wax taraddada fi'il maadin la, malaa mooy faaxilam, lu mu rafaay nga ne dambu nattale ci alif gi mala u la woon, waaye wee tax mu def ko malaa tey mu daaf al imaam yi. Bu ko def nga ne illa arafu seetee la, abaaji mooy mustasna mi, mustasna luy aateem nasab, lu mu nasabi alif gi lu tax daa bokk li simi juróom tey mu daaf bakarin. Su mata azhana topp mokk na alxidaa noon ya jamihan boole seen illa aba jahlin ndare aba jahl falan yutiya moom dir mi topp mooy toppul ba tey. Da nga caa teg ne mboolem noon yépp Mooy ña doon gàntu lislaam mujj nañ nangu ba mu des nag Abu Jahl. Abu Jahl moom ba tey nanguwul rek, ci kéefër la dee, ci lañ ko reyee. Kon suma rafaataf la taji ndolleen la, adhana fi'il maadin la, alxida mooy faa'ilam lu mu rafaaye dam na ci alif gi, jamihan xaala ci alxida. Boo gisee jamihan ak kullan ak turran xaal lañ ko def illaa arafu seetee la, abaaji nag mooy mustasna mi lu mu nasabi alif gi tax daa bokk lisim juróom tey mudaaf jahlin. Kon loolu mooy bi nga seeteeg illaa te fekk wax ba mat te sax boole ci. Wa in yekku ndeem dana nekk alkalaamu wax ba man fii yan di lu ñu dàq, waxat tàmm te mbir mu mat na, fa ajaasa kon daganal na man ka nga xam ne naqada gëstu na xam-xam fii ci moom wacc xëy ñaari anam, huma ñoom ñaar rafun mooy rafaa alal badali ci kaw def ko badal, aw nasbun wala ak nasab xalas tis naa yi ci ak seeteem fii maa ci la nga xam ne rawoon ñett li nañ ko. Su fekkee wax mat na waaye dafa saxut, mooy am na dàq mbaa tere mbaa laajte, kon nee na la nga seetee mu topp illaa mën na ñaari anam, bu la neexee def ko badal ca la nga seetee ca moom muy mustasna minhu, bu la neexee itam nasab ko jàppe ko lu ñu seetee rek mel ne bee nga weesu. Nga xawli ko ni soxja lam yafus texewut ahadun kenn illaa muhsinun ndare aji rafetal bi rafi ci rafaaga aw bi nasbi wala ci nasab ga, kullun képp ci ñoom ñaar xasan aji rafet la. Soo nee lam yafus ahadun wax mat na waaye daa am dàq te mooy lam ji, ndax yafus day mu daarif mu jesam ak lam mu jesmi sukkoon, ahadun ji mooy faa'ilam. Kon wax mat na waaye dafa am dàq muy lam. Kon boo seetee bu la neexee ne illaa muhsinun, jàpp ne illaa arafu seetee la wu jëful dara, muhsinun nekk badal ci ahadun ji, te ahadun mooy mustasna minhu mooy lañ seetee ca moom, nga jël muhsinun def ko badal ci moom mu topp ko ci dafa. Man nga ne illaa muhsinan nag nasab ko, su boobaa nga jàpp ne illaa arafu seetee la, muhsinan mooy mustasna mi lum nasab bi fataa. Amma iza xawaa ndaal ndeem làq na naqsan ak manki, fa huwa kon moom xalaa xasabi muqtadal xawaamili nekk na ci kem lañu sàkku yi way jëf ya. Man nga ne nekk na ci kem càkku téefal way jëf ya, inqilan na nga xellu. Su fekkee wax ba daa manqué nag nga gaaw a si xaat, xam ne kon wax bu matul dangaa gaaw a seetee, foo ko fekk da cee boole am dàq mbaa tere mbaa laajte, waaye moom du ca boole sax mukk moom, say boo takkaale ko. Kooku nag moom la topp illaa doo wax ne nanga mooy àtteem, da ngay seet rek ndegam nee nga wax bi manqué na, da ngay jàpp ne illaa moog lu fi nekkute yam, nga sus ci illaa ja nga motlee ko wax ja, nga ko jiitu lu mu soxla rek nga jël la topp illaa def ko àtte booba. Jox la ci misaal nga xawle ki ni soxla ja nga ne maa baqi desut ilal illaa xum dare buur bi, xam ne kon baqiya moo doon cosaan nga def ko baqi rek ngir way wi. Xam nga boo nee maa baqiya desut maa ngi dàq la, baqiya nekk fi'il maadin amagoo faaxil, illaa mi seetee ñëw xaat, kon nga gaaw a seetee te wax bi matut. Waaye gis nga dàq gi ci maami faaw day ànd dàq mbaa tere mbaa laajte, ngay jàpp illaa mel ni nekku fi, nga jël al ilaahu def ko muy faaxili baqiya daal koy mottalee wax ji, al ilaahu mooy faaxili baqiya. Suma maa topp la nga xam ne abqaahu desal na ko, Yàlla rek mooy des ak lamu desal, mooy suma maa topp la nga xam ne abqaahu desal na ko. Ak laa uhibbu duma sopp illal akrama ndare ka gën a tedd. Soo ne laa uhibbu duma sopp illaa topp ci xaat, kon illaa dafa gaaw a ñëw seetee te tudduñu mustasna minhu, maanaam wax matut. Ndax boo ne woon laa uhibbu ahadan su boobaa kon dana mat, waaye nag dangaa jékki-jékki laa uhibbu rek illaa topp ci. Kon na ngay seetli wax bi manqué mooy mafoolum bii, nga bàyyi illaa mel ni nekku fi, nga def al akrama nekk mafoolum bii ci uhibbu, illaa mel ni nekku fi. Ak wa inna ni naka man lastu déet man amuru may romb abadan mukk illaa bi saalihin dara ci aji baax yu xaawilu kook dana sàkku alhuda jub ga. Xam nga mar romb ne jee nga weesu, faaw day am ku ñu romb ñu jar koog baax. Léegi nag illaa dafa gaaw ñëw te amuru ji nga weesu amagut loo jar ak baax. Soo ne woon inna nii lastu amuru bi ahadin, kon dana fekk wax mat, ndax bi ahadin ja mooy nekk mustasna minhu lañ seetee ca moom, waaye loolu amu fi. Kon nga jàpp illaa mel lu fi nekkut, nga jël bi saalihin mu nekk jaaru mu juróor mu aju ci amuru daal di mottali wax ji. Kon soo xam manqué la koy mottali mën naa nekk lu ñu war a rafaa niki maa baqi illa illahu, mën naa nekk lu ñu war a nasab niki laa uhibbu illal akrama, mën naa nekk lu ñu war a jar niki lastu amuru abadan illa bi saalihin.
Wajru ran na nga jar kullama lépp loo xam ne istas nay taxoo seetee nga ko fi xëyru ci xëyru wa axawaatiha ak ay mbokkam laa xëyru waxuñu lu dul jar ga. Ay li mu ci namu bi idaafatin ci ak laafal la xooñeel ko. Boo xasee weesu illaa na ngay jàpp ne xëyru ak siwaa ak suwaa ak sawaawun moom ñoo bokk àtte. Ñoom lañu seetee day nekk mudaaf ilayhi ñu jar ko. Ñoom seen jëm bopp nag ñooy naqare ihraab tuuti, waaye daañu la jox ab takk-takk boo ko ihraabee. Mu fàttale nag mbokki xëyru yi la waxee ñoom boo leen fàttee siwaa mooy siwaa, tuma sawaawun topp sawaawun, wa kasaalika naka noonu suwaa suwaa. Xëyru ay mbokkam mooy siwaa ak sawaawun ak suwaa. Yent yi nag lañ seetee dañ koy laaf mu nekk mudaaf ilayhi ci ñoom ñu jar ko. Dikk nga ne taraddada malal imaami dal cay teg xayra abi Bakrin, xam ne abi ji moroom la nga seetee day nekk mudaaf ilayhi ci xayra ji mu nasabe yaa. Ak azhanal hida jamihan xayra abi Jahlin.